Salaamaaleykum patriotes yi. Dafa am patriotes yoo xam dañ lay jël ci suuf, am ñu lay envoyé ay message naan la: "Grand, bul tontu, bul may ñiy buzz, wala bul def ni, wala bul def na le." Loolu d'accorduma ci, te wax jooju war ngeen ko bàyyi. Vidéo bu am solo laay def nii, bëgg ngeen seetaan ko mu jeex. Wax jooju na ngeen ko bàyyi. Gis nga, ñun dañoo yàgg a sosal, yàgg ñoo fenal, yàgg a yàq, te machine lañ jàkkaar looloon. Lan moo ñu ci génnee? Mooy di wax dëgg. Bu gaa yi manipuler, yàq, ñu ñëw leeral, indi dëgg bi teg ko. Émission yi ngeen di gis, ñenn ñi naan duñ ko seetaan ak nangam nangam, dafa am des milliers de Sénégalais yoo xam te ni faruñu fenn, mais dañuy toog di ko seetaan. Te yàqkat yooyu noonu, fu ñu yàq, ñun war nañ fa jaar leeral. Loolu moo ñu indi fii ñu nekk tey. Dañ ñoo sosal, dañ ñoo fenal, defal ñu lu nekk, mais toujours dañ doon toog ñun di déconstruire seen fen yi ñuy fen ak seen manipulation yi, di ko leeral Sénégalais yi di xam. Xam nga, ku mel ni Badara Gadiaga démb bu toogee mu ni Ousmane Sonko fii la toll, Macky Sall toll fii, mu lim Macky Sall station yi mu nekk yëpp. Macky Sall na dem ba nekk président États-Unis, mais terewul ñoom ñoo yóbbu Sénégal parmi les 25 pays les plus pauvres au monde. Badara Gadiaga bu toogee wax dem ci Macky Sall wax yooyu noonu, pourtant moom mooy Sénégalais bi njëkk a toog mu ni Macky Sall moo nar a wàcc ci présidence rek ñu tëj ko kaso. Mi ngi ci internet bi. Badara Gadiaga mu ni Macky Sall moo nar a nekk premier président bu wàcc ñu dugal ko kaso. Moom moo ko wax. Loolu vidéo yaa ngi ci internet bi, posté naa ko, posté waat ko, du ma ko posté waat tey, mais seetaan leen vidéo ba mu jeex. Badara Gadiaga bu taxawee mu ni Ousmane Sonko mooy bàyyi saagakat yi ne ci réew, xam wax jooju déjà saaga la. Ousmane Sonko lijjantiwu ko, faalewu ko, musu koo tudd, amul jotam. Mais ñun dinañ ko tontu, wan ko ne li mu wax noonu du dëgg, moom day kàcc, moom waxul dëgg. Te naa leen woon dëgg gi, naa leen woon li tax waxul dëgg, dinaa leen ko woon léegi. Bi mu waxee loolu, waxul saaga, génnewul saaga bu Ousmane Sonko saaga de, du mës a génne saaga bu Ousmane Sonko saaga. Mais dafa wax ni Ousmane Sonko dafa tontu diw, dafa tontu diw, te Ousmane Sonko ñi mu tudd ñëpp dafa leen a tontu, te tontu bi mu leen tontu, tontu bu rafet la. Mais ñooñu liñ ko wax moo raw saaga. Dafa tontu Farba Ngom, dafa tontu Madiambal Diagne, te bu ko saaga woon sax man ma kontaan. Dafa tontu Idrissa Seck mi nga xam te ni da koo jiin sax viol, da koo jiin yàkkataan. Ousmane Sonko ni ko dàngin, te Idrissa Seck moo raw dàngin. Mais damay ñëw, Badara Gadiaga mu ni Ousmane Sonko mooy bàyyi saagakat yi. Youssou Ndour dafa way benn waaye mu ni Youssou Ndour nee na: "Waxuma sa xarit, mu wax la ki ngay dendool, waxuma sa mbokk, mu wax la ki lay gaañ." Genre wayo lu Youssou Ndour wayoon. Dañuy sa xarit, nit ki boo bëggee xam dëgg-dëgg mooy kan, xoolal ki muy àndal, ki mu naan xaritam la, nga xool. Xooleen vidéo bi ma leen di woon ci Badara Gadiaga, mu wax kan mooy xaritam, ngeen xam dëgg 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 kan mooy Badara Gadiaga.
Baayu ñiy saaga ci Sénégal, Ousmane Sonko la. Mais damay tàmbalee ci balaa saaga yi, day tàmbalee ci xaste yi ak waxin bu ñaaw bi, parce que politique débat wu xam-xam la, du débat xaste.
Suma xarit boo xamante ni suma xarit la, muy Lat Diop.
Xar yi nga xamante ni c'est des moutons toog ci réew mi naan Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko, Sambaay bàcc bàccey Demba, c'est des moutons.
Baayu ñiy saaga ci Sénégal, Ousmane Sonko la. Day tàmbalee ci xaste yi ak waxin bu ñaaw bi, parce que politique débat wu xam-xam la, du débat xaste.
Fan yi ñu koy dégg mu naan Sonko sama doomu ndey, comme Ousmane Sonko def na benn percée à Dakar pour mu jéem a am une alliance avec Ousmane Sonko pour sauvegarder ses intérêts dans sa commune ak prétendre à la ville de Dakar. Li ñuy wax Barth nag mooy gis naa ko mu bind ko ci lettre bi, mu ni: "Honte à celui qui chante lorsque Rome brûle." Loolu bu koy wax, diggu këram, diggu ëttam la waroon na jëkk a taxaw, ndax këram bàyyi na fa secrétaire général de parti boo xamante ni il chante lorsque Rome brûle. Bu loolu jàllee, mu ni ku taxawoon ci dialogue bi doo gor. Au premier rang, Barthélémy Dias, papam secrétaire général parti bu BCG, mi ngi woon au premier rang, je pense.
Ci xaste yi ak waxin bu ñaaw bi, parce que politique débat wu xam-xam la, du débat xaste.
Rang, Barthélémy Dias, papam secrétaire général parti bu BCG, mi ngi woon au premier rang, je pense.
Baayu ñiy saaga ci Sénégal, Ousmane Sonko la.
Ndax léeg-léeg nu ne dafa am ay ndaw yu ànd ak Ousmane Sonko, nekk ci réseaux sociaux yi, di xaste, di ŋàññe. Ma wax ni ku ngeen dégg mu wax kàddu gu ñaaw ci diine wala ci kilifa diine, kooku bokkul ci Ousmane Sonko. Ànduma ak moom, yebaluma ko, santuma ko.
Suma xarit boo xamante ni suma xarit la te muy Lat Diop.
Day tàmbalee ci xaste yi.
Ndax ponkal moo xamante ni dangaa yor ñaari jeeg, Dem nañ, mënatoo. Sweet Beauté tëj na.
Ak waxin bu ñaaw bi.
Mënatoo vider.
Suma xarit boo xamante ni suma xarit la di Lat Diop.
Baayu ñiy saaga ci Sénégal, Ousmane Sonko la.
En quoi faisant? En le confiant à un apprenti politicien koo xamante ni buy ñëw di présenté wu Sénégalais sax day ànd ak papa.
Suma xarit di Lat Diop. Di le ministre, l'ancien ministre des Sports muy Lat Diop, ancien directeur général de la LONASE, suma xarit la.
Dañu war a jàpp ndeyam, waruñu sax bàyyi buy nekk fii ay 6 mois ci 3 mois.
War ma sa xarit war la ki nga maaseel.
Suma xarit Lat Diop.
Sall du sa morom. Macky Sall, dama ne la yow ngóor soosu borom Sweet Beauté, ka jur sa baay, ka jur baayam, Macky Sall du moromam.
Bi muy suma xarit di Lat Diop.
Je ne parle pas aux moutons qui soutiennent que Ngagne mooy Demba.
Kii bu bañee Ousmane Sonko Waru leen bett. Bu waxee ni Ousmane Sonko waru leen bett. Mais li ma naqari mooy ñu may ko plateau, may ko audience koo xam te ni fa lay toog di wax lu ko neex, di saaga ay kilifa, di saaga ñu jotewul dara.
De faire sombrer ce pays-là.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki patriote yi, maa leen di bëggee bu baax te di leen siyaare. Gars yi, patriote yëpp, jàpp leen fi ngeen ko jàpp, baax na de, doxul rek ci kàttan suñu borom dana baax. Réew moo xam ñoo xam dañ doon tëdd di dox di xalangu di tëdd seen saale, ñu leen fay xaalis réew mi te liggéeyuñu. État bu bees bi ñëw saytu ba xam ne ñii liggéey, ñu ne ko tipp dagg, ngay wër ci internet bi di saaga, mel ni ku jëfur, mel ni ku liggéey. Waa ji Moustapha Sarr la tudd, Touba la dëkk. Am na ñenn ñuy manipuler ni man manipuler naan Pastef la bokk, dañuy kàcc. Ci saay-saay yi Benno Bokk Yaakaar yi la bokk, doon tëdd di béréngu muy dox, ñu dagg salaire ba mu génn di saaga naan talalal muy nuroog lu ma xamul nii. Danoo woor, mais kon daan ko wax lu ñaaw. Léegi nag yoon jàpp na ko, def leen liggéey ci moom, tëj leen ko à vie. Bu dee kii Badara Gadiaga la, moom mooy naafiq bi gën a mag ci àdduna, ndax mooy jàppal tànk ay sàcc. Képp ku sàcc ku koy jàppal tànk doomu uy ab saay-saay nga. Danoo woor, duñ mën a wax yenn yi, mais képp ku sàcc ku lay jàppal tànk yaa gën a doonub sàcc. Te moom daa taxaw taxawaayu jàppal tànk Farba Ngom, jàppal tànk Lat Diop, jàppal tànk Tahirou Sarr. Yaa bon, yaay saay-saay, yaay lu nuy bañ a wax. Boo demee ba amoo kenn koo jàppal tànk ku dul sàcc si. Sàcc si nga xamante ne am na ñoo xam ne ñu dee ci dëkk bi, seen ay responsabilité la, ndax ñoo sàcc xaalis réew mi ñu waroon a tabax ay hôpitaux, sàcc xaalis réew mi ñu waroon a taxaw ay école, sàcc lépp ne ko fatix lekk ko ñoom ak seen mbokk, li des ñu denc ko. Ñu jàpp leen, nga taxaw di la jàppal tànk. Nii man gis naa ne état bi ni muy doxee nii ak ab baax. Bu yuuxu yi bariwul rek ma xam ne teguñu ko ci yoon, mais yuuxu yu bari yi, xatraayu yi, mi ngi baax. Fi ngeen ko jàpp foofu la, doxal leen. Ñun moom ñi ngi seen ginnaaw, xaaju ñu bay découragé wu, dañuy doog a commencé. Dana leen gunge, dana leen accompagner, dana leen fa seen liggéey bi. Saay-saay yi mooy waa TFM. Jamono ji bi réew mi tàkk mois de mars, ñuy teg ay mike, Youssou Ndour dem fii taxaw, ñu koy xalmal, mu naan Macky Sall ku fi yëngu dañ lay jàpp. Ah, yéen seen intérêt moo menacé wu, mais ñun ñi nga xamante ne mosuñu dundi xaalis état, tey la réew mi gën a neex ci ñun, ndax ñu ngi leen di gunge ci kàttanu suñu borom. Ne waxoon naa leen yéen patriotes yi, fëlañ fëlañ ji dana bari, xare yu dana bari, ndax daa am ñoo xam ne ci ay caaxaan dong lañ bëgg a tënku seen dund gi. Dem leen ngeen joobi am réew, ku fa nekk da ngay liggéey. Badara Gadiaga ñàkk jom dong la def, waaye bu leen fàtte ne ab politicien la woon, parti réew mi la bokkoon, Idriss Seck la àndaloon. Ba léegi day politique, waaye ñun ak yow faire face ci kàttan suñu borom. Saay saay yu bon yi ngeen doon, ay Bouba Ndour ak apportu leen dara réew mi, nekk di nekk ci ginnaaw lobby di caaxaan, ci caaxaan dong ci ngeen tënku. Mais ñun moom dañuy def ak yéen faire face ci kàttanu suñu borom, ndax ndamul état bi suñu ndam la. Combat bi dañ ko xeex ba agsi fii, te duñ ko bàyyi lu toll nii te gunge ñu ko ba ndam am, te ndama ngi am. Dox rek jëm ci ba ko suñu borom doge. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Cas cas cas. Xam nga yéen Badara Gadiaga, yéen a ko def problème. Badara Gadiaga dafa tekkiwul dara, ku ñàkk jom la, ku ñàkk fayda la, ku ñàkk jom la. Yow xam nga ne yaay Ousmane Sonko, sa yaay du poto. Yow sa yaay liggéeyul la dara. Yow xam nga ne sa kër baay, parce que sa yaay bu la liggéeyoon doo falsifier ay diplôme, weññeeku di xas yu ndu toogaat ci gàndu mar ay taatam. Yow da nga, yow ngay imbécile, ngay colossal, ngay dulkat bu bon, ngay yàqatu dar. Yow nit ku yées nga, Badara Gadiaga, ku soxor nga, ku bon nga, imbécile nga, nanguwoo liggéey, da ngay mari taat pour am dara. Yow da ngaa ñàkk jom, yow doo référence, yow jaroo sax waxal. Yow Badara Gadiaga, lii nga toog di wax ne ay duul rek, da nga am gàcce. Fii nga toog duul naan Tahirou Sarr dafa mos a gagné procès, gañewul dara. Ay duul loolu lañ la laaj nga tontu ci ak sa diplôme boobu ñu ne da nga koo falsifié. Yooyu nga war a tontu quoi. Yow li nga yor ne amul benn sens. Yow vrai góor jigéen nga, caapataat bu bon nga. Yow Badara Gadiaga, yow Bouba Ndour moom dañoo wax sa wax, boo amoon xam-xam sax ñu mën a wax. Seen kër am na télé, nga toog di ratatati di duul di tepp ko, te yow li nga xamoo ci gat ba gat booloo jeex. Yow yaa dàq duul ci Sénégal, xamu leen gat. Yéen waa jàkkaarloo, yéen ñaar ñooñu ay duulkat yu bon ngeen. Yéen da ngeen ma déstabiliser réew mi. Ñàkk fayda, ñàkk jom, amu leen benn fula seen bopp. Sim wuti leen jom.
Salaam TFM, télémanipulateur yi.
Kàcc ak fen rek, groupe de fabrication de mensonges. Yow Bouba Ndour, boo taxawee ngay tëkkale Guy Marius Sagna ak Assane Diouf, mooy da ngaa naafeq rek. Guy Marius Sagna dañ ko daan arrêté, c'est vrai, lu bëri, mais mosuñu koo jàpp ci dafa saaga nit. Assane Diouf, fu mu demee prison, saaga moo ko fa yóbbu. Te li muy def, bu fekkee rafet na, defal ni moom. La meilleure façon de soutenir quelqu'un mooy da ngay def li mu def. Bu dee ay wax la, nga wax li mu wax. TFM ne bu ñu paree pour manipuler, dañuy invité Moundiaye Cissé, Colonne civile, présenté ko comme société civile bi quoi, pour jox crédibilité émission bi. Muy manipuler fële, Padre jaar fee, Abdoulaye Der di xam bu fële. Mais TFM, yéen su ngeen mënoon toq wala tarfatal ay ni ci Pastef rek, duñ ñëw au pouvoir. Nit ki nag foog naa la nga ko mënul loon ba muy opposé de bu yoree du bu yoree pouvoir nga xëy mën. Doo leen noppalu, mais ñun tam duñ noppalu mukk, duñ sonn ci démentir seen ay fen. Ñu dem rek, nu muy gën di yàgg rek di gën a leer. Compte WhatsApp bi sax moo ëpp seen télé yi doole fi mu ne. Télévision xewi na de, jëmm jee fi nekk ak immeuble yi rek, studio yi bari, mais du dara.
Milliards yi ñu génne nii jox ko ñi ñu tëjoon ci kaso, yëfu cuune gënu ko rëy, man maa ko wax.
Ah.
Yëfu cuune la de. Wax naa leen fii laa ko waxee woon, maa ngi koy waxaat. Wax naa ko ci ndénkaane, maa ngi koy waxaat ci alwasaaya. D'accord naa ki nga xam ne dafa feebar, dañoo dagg tànkam, dafa am problème mu médical, dafa war a def opération. Kooku lu urgent la, nguur gi war a génne xaalis pour ñu faj ko. Mais Makhtar Sarr bu doon manifester, sànni xeer wala taal pono, ñu jàpp ko yóbbu Rebeuss tëj.
Pour avancement wu réewam.
Léegi génnee nañ ko moom.
Oustaz, nga ne milliards yi ñuy génnee di ko jox booy yi nga xam ne ñenn ñi dañ leen tëjoon, tooñ leen, ñenn ñi ñu yàq ci seen loxo, ñenn ñi ñu yàq ci seeni bagage, ñenn ñi ñu fekk leen seen kër tëj leen, nga ne baaloo baaloo ko xale yi, te yëfu cuune la. Yéen de, gouvernement yi fi mus a jaar yëpp, gouvernement yi ñu ngi compal ustaas yeeg sëriñ si, ñun musuñ ci wax, ñun taalibe yi musuñ ci wax, musoo dégg sax ñu ne lii rafetul wala lii baal nañ ko wala, te loolu moo gën a bon, te ñun waxuñ ci. Pourtant gouvernement bi mu ngi jël alal goo xam ne alalu askan bi yëpp la, di leen ko jox yéen, ñenn ñi ñu leen koy dimbale si yenn daara ngeen di defar daara yi, ñenn ñi ñu leen koy jox di leen ko neexale, te waxuñ ko. Maanaam yéen boo leen laalul rek da nga ñu ibbi seen gémmiñ nii di wax. Fii benn ustaas dootu fi laal un franc, pour muy leer. Benn ñaar, li leen jot a jox yëpp, yéen ustaas yi, yéen li ngeen jot a laal yëpp, ñun bokk ñun sénégalais yi, Yàlla nañu ko Yàlla àtteeg yéen, te duñ leen ko baal, pour muy leer, duñ leen ko baal mukk. Comme am nga audace wax, dinañ am audace tontu la, duñ leen ko baal mukk ba ilaa yow mi ji. Gis nga réew danga ciy nekk jàng Alxuraan pare, topp ba pare di jàngale, foog ne am nga xam-xam, fekk xoolal sa bopp bi moo gën a vide sax ki nga xam ne jàngul Alxuraan. Yéen da ngeen jekk si ustaas mi xoolal barke Seydina Muhammad, zéro xam-xam ngeen amul, amoo leen xam-xam yéen. Comme que yow yaa ñu baalu, ñun waxuma laa ñun ñii duñ la ko baal.
Salaam salaam, damay ñëw ci émission wu 7 mars bi nga xam ne ni moom la ñu organisé ci TFM, muy jàkkaarloo. Émission la boo xam ne nii occasion lay jox tous les manipulateurs yi nga xam ne nii dañuy attaquer injustement le nouveau régime pour que ñu def ay manipulation. Je savais que bi ñu annoncé le cambriolage au niveau du trésor, xamoon naa ni émission bi pratiquement moom mooy doon le thème central. Moo tax ma dégg Bouba Ndour ak Malal ak Badara Gadiaga, ñoom ñu jàpp ne dañu nekk ci benn situation d'insécurité fii ci Sénégal. Mu mel ni rek pour ñoom insécurité mi ngi doog a am Sénégal. Te ci seen plateau boobu, il y a un an wala boog ci plateau télévision yépp, ku fàttaliku di nga xam ne li may wax dëgg la. Plateau de télévision yépp dañ fi doon invité ay spécialistes de la sécurité, parce que jamono yooyu dafa bëri woon trop ay agression, bëri aussi ay meurtre au niveau du Sénégal. Mu doon ñoo xam ne nii ay jëkkër ñooy rey seen jabar, wala boog jabar gaañ jëkkër, wala boog ay xale di reyante seen biir. Tout ça ak làmb jeeg nawetaan yi, ba nga xam ne nii loolu rek moo doon pratiquement thème bi nga xam ne ni moom la télévision yi doon waxtaanee ci seen émission yi ñuy def durant le week-end. Ba dama dégg nag Badara Gadiaga mu ne il faut revenir à l'orthodoxie, comme si xamul lan mooy revenir à l'orthodoxie, c'est-à-dire que utiliser benn expression noonu rek pour embellir li nga xam ne li loolu ngay wax, pour que sa manipulation gën a jàll, comme si lii nga xam ne nii moo fi xew lu bees la. Li fi xew du lu bees. Cambriolage édifice public, loolu nekkul lu bees Sénégal. Palais de justice bi, si je ne me trompe, en 2012, cour d'appel cambriolé nañ ko, te pourtant foofu gendarmerie moo fay garder, pourtant cambriolé nañ ko. Bërki démb rek ci Lausanne fii ci Suisse, seen tribunal d'arrondissement bi cambriolé nañ ko. Donc cambriolage yàgg nañ koy def ci édifice public, te kenn du ne Suisse amul sécurité. Donc seen manipulation bi dafa war a taxaw. Te bu ñuy wax retour à l'orthodoxie, étymologie moo bi mooy ortho, ortho mooy jub. Mais gouvernement bi lan la woote? Jub, jubal, jubbanti. Loolu kay mooy orthodoxie. Li fi nekkoon, li nga xam ne nii moom la Badara Gadiaga wax naan ay bateau d'or yoo xam ne nii dafay jóge génn Sénégal, kenn du ko yëg. Yëg nañ ko, ñi fi nekkoon ñoom ñoo ko def. 114 milliards yi nga xam ne nii seey na tey, Cour des comptes wane ko, mais ñi fi nekkoon ñoo ko def. Cambriolage bi ma wax en 2012 bi nga xam ne nii am na ci palais de justice bi, cour d'appel, mais fekk na fi l'ancien régime. Kon fan la ñuy retourner jëm? Lan mooy orthodoxie? Li fi nekkoon mooy orthodoxie, mais loolu lañ fi bëgg jëlee. Il faut arrêter la manipulation. Toog di xaar ay événement di am yoo xam ne ni yàgg na am, wala am na sax ci dëkk yi nga xam ne ni ñooñu ëpp sécurité, gën ñu développé, nga ciy jaar pour manipuler, comme si Sénégal dafa nekk aujourd'hui ci benn pilotage à vue. Loolu il faut l'arrêter. Loolu ça ne passe pas. Les Sénégalais vous ont compris. Xamoon nañ ne vous allez profiter de l'occasion pour attaquer le nouveau régime. Lii yàgg na fi am, day am ci dëkk yu mag yi. Donc arrêtez votre manipulation.